Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaara bi ñu ubbeekoo si turu Borom bi, julli si sangu-sanga yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ziar suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw seet sañu tey. Balaa loolu rek ñuy ziar xalifatul am Mamadou Mokhtar Laye, te ziar bu baax, di ko ñaanal yan bi Yàlla na koy defal si moom. Seydina Limaamu lan la indi? Defe naa ñaari laaj la, defe naa benn bi la ñuy jëkk a tontu rek. Seydina Limaamu nag, mbindeef Yàlla bind, wàccee ko si jamono ngir mu xettali jaam yi, te Alxuraan moo ko jëkk a junja: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónniwuma la lu dul yërmande xeet wi, ndax bu ñu Yàlla yërëmul ñun ñëpp duñu am lu ñu gënal yowmal xiyaam. Mel ni ki nag dana kan mooy Seydina Limaamu? Seydina Limaamu mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si naka? Ndax Yàlla dafa wax ne li kulli ummatin rasul, xeet wu nekk dinaa fa yónni ab yonanta. Yàlla nag ñaari xeet la bind, xeet wu weex ak xeet wu ñuul. Loolu jàngkat yëpp xam nañ loolu. Te defe naa xeet yu weex yëpp am nañu yonant ba mu des xeet wu ñuul. Xeet wu ñuul nag bi mu bëggee am yonanta, Yàlla mënul jël nit ku weex di ko yónni si xeet wu ñuul. Nit ku ñuul ni ñoom lay jël yónni ko si ñoom, ndax mu mën a wax la ñu dégg, mission Yàlla bi mën a dugg seen noppa yi. Mu mel ne que ne dañ ne yonente bi nag ginnaawam ab yonente dootul ñëw. Loolu jàngkat yi wax nañ ko. Kon loolu d'accord nañ seex ñëpp. Yonente bi moom Seydina Muhammad, ab yonente dootul ñëw si ginnaawam. Waaye moom Seydina Limaamu mi ngeen may laaj, waxul ne moom beneen yonente la. Dafa wax ne Muhammadun minal biidi xat aswada. Arab la. Muhammad mi weexoon sa der ba weex, xat aswada, ñuul na tey. Bu ngeen ko déggee arab bi sax di ngeen xam ne dafa dëggal ay waxam, parce que xat boobu xatu taxqiiq la, dafay dëggal li muy wax. Xat aswada la wax, ñuul na tey. Kon jëmm ji la Yàlla soppi def ko mu ñuul, mais yonent Yàlla Muhammad kese la. Te Alxuraan moo wax ne sibxatallaahi wa man axsanu minallaahi sibxatan. Xool leen cuubu Yàlla gi, kan moo daax cuub Yàlla? Waaw, yow sax mën ngaa am yére bu weex, bu la neexee nga cuub ko mu changé. Kon Yàlla mën naa jël nit cuub ko mu nekk neneen. Waaw, looloo tax Limaamu bi mu ñëwee mu ne Yàlla dafa jël leeru Muhammad dugal ko sama jëmma. Qad ja'alallaahu ruuxu Muhammadin fii jismi. Yàlla jël na ruux ak Muhammad dugal ko sama biir jëmma. Te njàngkat yépp wax nañ ne Muhammad nee na bu ngeen ma suulee si biir bàmmeel, bu leen yaakaar ne danaa fa def ñaari fan. Buñ ma suulee ba ngeen dem, dinaa jéego jéego boo xam ne bii ku Yàlla mayul martaba doo xam fan laa dal. Kon jéego boobu muy jéego dafa am fu mu bëgg a demaat. Te lii waral jéego bi, soo demee dëkk bu ñuy wax Turquie, di nga fa gis benn tànk boo xam ne bii moom la ñuy ziar, ñu ne tànk yonent Yàlla Muhammad la. Tànk boobu boo ngeen ko xoolee dafa tànk gauche moo fa marqué. Ana droite bi? Ñaari tànk ñooy jéego. Ku teg benn tànk jéego, beneen tànk bi da nga am foo ko teg, kon beneen bi fan la ko teg? Ñun waa Sénégal nag, Yàlla defal nañu xéewal, defal ñu ndam, defal ñu xéewal gu bari ba tànkam ndijooram mu ngi ko teg fii si Sénégal. Mooy fa ñuy ziar su xunta ma lay ngeen di dem si Ngor. Su ngeen fa demee di ngeen fa gis tànk bu fa marqué, ñu koy ziar, tànk boobu tànk droite la. Kon ba mu waxee ne dinaa jéego jéego boo xam ne bii ku Yàlla mayul martaba doo xam fa laa dal, kon tànkam beneen bi mu ngi ko teg foofu. Léegi nag si biir wax ji dafa am benn wax bu si am solo, dane buñ ma suulee du ma toog si bàmmeel bi ñaari fan. Kon am na fu muy dem. Moo tax ba leer gi génnee jóge Yasrib, am na ay jëmm yu ko Yàlla wan fii si réew mi, borom martaba, ñoo xam ne jëmm jii di ñëw nii leer gu mag la, waaye fan la dal?
Boo demee fa may wax tamit, tànk ba fa mu nekk tamit, di nga xam ne leer ga fa la dal, mooy xunt moomu ñuy ziar. Boo ñëwee foog nga dugg si biir xunt mi, si biir xeer bi, si bënn bi, ziar leer gi, parce que fa la leer ga dal. Borom xam-xam yëpp nee nañ leer googu ñëpp daanañ ziar sa place boobu. Maam Ibrahim daanaka ziar, Xudar daanaka ziar se. Lu tax ñu ko daan ziar? Aw xeer ker, aw xeer kese nga di ko ziar, am na lu fa ne. Ku toll ni maam Ibrahim buy ziar foofu, am na lu tax mu koy ziar, parce que boo fàtte ne mooy bàyyi yoon ci Yàlla Muhammad, te moom moo tax Muhammad tax ñu bind ko moom. Moo tax muy ziar leer ga foofu. Bàyyi laay ne na def naa sa xunta mooma junney at ak lu teg. Man leer gi def na fa junney at ak lu teg. Guddi gu nekk dinaa ñuul. Kon seen ndam la. Waaye mu feeñ si biir lébu yi tamit. Moo waral moo gis ne Yoof la dëkk, Yoof la juddoo, Yoof la ootee, Yoof la faatu, te si Yoof lañ ko suul. Yow mi jàng nga, amul benn yonante boo xam ne bii ba dëkk ba nga ootee, fa nga dee fa lañ la suul. Say noonu la la Yàlla booleel ñu génn la dëkk bi, nga dem beneen dëkk oote fa am mbooloo, fa nga deewee ñu suul la fa. Ba su yonent Yàlla Muhammad mi mujjee Màkka la ootee, ñu sonal ka, Yàlla na ko génnal, mu dem Médine, fa la faatoo, fa lañ ko suulee. Waaye limaamu mi dane man limaamu, limaamu Yoof, ana Muhammadun, maay Muhammad, te fii laay ootee, fii laay faatoo, fii lañ may suul. Am na wala amul? Kon nag wa kafa billahi shahidan, Yàlla na ko man doy naa la seede. Bu la ñëpp weddee tamit maa la yónni. Te xeet wu ñuul dafa am loo xam ne dañ ko bëgg a xeebe seen bopp. Mu Yàlla jox leen yonente, ñu ne déedéet, ñun kii warul nekk yonente, te ñoom jàng nañ ne limaamul maadu yi dafay ñëw si jamono. Limaamul maadu yi bu ñëw si jamono, am naar la war a doon wala nit ku ñuul? Mënul nekk. Parce que naar yi jël nañ seen wàll ba mu jeex, nit ku ñuul moo des. Yàlla soppi Seydina Muhammad, andi ko seen biir, ne leen ne ko ooteel. Laysa laka minal amri shay'un illa da'wa, oote rek nga am, ooteel, ñii gëm ak ñu dul gëm, loolu sa yoon nekku si. Moo tax bi bu ñëwee fii oote ne la oote bi day dara war ma si laay, lu dul Yàlla ma yónni pour mu oote. Ana mursalun, te Yàlla ne na képp ku wax fii yowmal xiyaam di nga waxaat li nga waxoon. Moo tax àddina bépp laay lancé défi ne leen gëm leen Seydina Limaamu. Su ngeen ko gëmee, bu ñu demee ba yowmal xiyaam Limaamu du rasuulillaahi, ñun ñi dem àjjana, Limaamu dem sawara. Waaye buñ ko weddee ba dem yowmal xiyaam muy rasuulillaahi, ñun ñu weddi ko, ñun sawara lañ jëm. Moo tax weddi wóorul. Moo tax Yàlla muy wax si alxuraan, waylun yawma izin lil mukazzibiin la wax. Ñi weddi rek ñooy dem sawara. Kon nag looloo gën a wóor. Seydina Limaamu nag jëmm la joo xam ne baayam mu ngi tudd Alsaan Thiaw, yaayam tudd Kumba Ndooy. Ba mu waree feeñ si jamono, dafa seet xeet wu gën a sell si xeet yi, gën a am teraanga si xeet yi, gën a am yërmande si xeet yi, mu ñëw feeñ si ñoom, mooy lébu. Ñoo dàq solu, moom moo ko waxal boppam, dana xool leen, ñoo dàq solu, ñoo ëpp sutura, ñoo gën a mën a denc secret, ñoo gën a siiw, ñoo gën a yiw, ma dem feeñ si ñoom. Du hasard, parce que lébu yi boo xoolee fa ñu jógee, nga xam ne Limaamu si ñoom la war a feeñ, parce que lébu yi Égypte la ñu jógee di ñëw ba Libi. Libi gi ngay dégg, lébu yee ko sañca, ñoo ko moom. Lu tax ñuy topp dëkk yi di dox di ñëw? Parce que dañuy bañ ko leen noot, ñoom kenn du leen ilif. Ñuy dox di ñëw, di dox di ñëw ba ñëw ba fii. Loolu nag programme Yàlla la pour ñu yóbbu leer ak Limaamu si saw jant. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa allazi baarakna xawlahu li nuriyahu min ayatina. Loolu bàyyi laay tax muy wax. Kon jàkk Yàlla ji mu wax ne moom mujj sa saw janta, jàkka jooju fii la ne. Ndax jàkk ji ngeen di gis, Seydina Isa doomi Limaamul Mahdi yi moo ko tabaxal boppam. Moo ngi nii, kii la ñuy wax Seydina Isa. Pour waa àddina xam ne kii du Limaamu. Ñu bari dañuy wax Limaamu, génn photo bi. Kii du Limaamu, kii doomam la, mooy Seydina Isa ruuhullaahi. Moom tam dinañ si ñëw bu fekkee temps bi may na ko, bu ko mayul tam ñu yem foofu rek. Waaye moom tam boroomi mbir la. Limaamu ñëw jël mission am sampaka ne lii ma wax man ne Yàlla ma yónni, maay Muhammad. Ku ko wax te du yow, fii ba déwén suuf dina la lekk wala nga tàkk jëppët. Yaa ngi si 142e, nit ñi gën a bari. Kon dëgg la wala du dëgg? Waaw kay, koo koy Limaamu.
Léegi ñu bëggoon la laaj tamit, mën nga tey, ñu bëggoon la laaj tamit, démb Cambérène la woon, tey Yoff, lu waral ñaari
Waaw, xam nga moom bésam day da am benn bés bu ko jiitu, mooy ziyaare doomam ji ñuy wax Seydina Isa Ruuhullaay. Dane man maay buntub sama baay, kala ak sa sama baay foog nga jaar si man ba pare. Moo tax ñu koy ziyaare, def foofu ouverture bi. Bu paree ñu ñëw si yoor yoor bi. Yoor yoor bi mooy tey comme ni ngeen ko defee nii. Yoor yoor bi nag dafa am lu am solo lu si nekk, ndax Yàlla dafa waat si biir yoor yoor. Yoor yoor, nañu xool alxuraan yi nga xam ne Yàlla da si waat, dafa am solo.
Yàlla dafa tëb rek ne wa duha wal layli iza saja. Wa duha lu tax mu waat si? Tontu baa ngi si kanam. Dana wa duha, ñu def ne day tontu, mu ne wal layli iza saja, ñu di ko tontu, ñu di ko dégg mu tontu wa duha, maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa, mooy tontu wa duha. Walal axiratu xayrun laka minal ula mooy tontu wal layli iza saja. Yooyu yëpp dafa dal Baay Laay. Baay Laay Yàlla na ko waat, maa ngi waat si yoor yoor bi ngay taxaw si tund yee di oote ne Yàlla la yónni, maa ngi say waat. Bi muy oote fii ay tund la woon, fii kenn ñemuñu foon dëkk, ay jinne kese ñoo fi nekkoon ak i montagne yu koy, mu taxaw si kaw montagne yi di oote. Démb maam Ibrahima ba muy oote si kaw yi montagne la taxaw, Seydina Muhammad ba muy oote si kaw yi montagne la taxaw, moom tamit si ay montagne lay taxaw. Te si téere yi waxoon nañ ne Limaamul Mahdi yi fa muy tëdd suuf su nooy ñépp lay doon, beeñ lay doon. Am na wala amul? Nee nañ fa muy oote si tefesu géej lay dëkk. Am na wala amul? Nee na jàkkaam si booru géej gi lay nekk. Am na wala amul? Nee nañ ginnax bi dina baawaan ba dugg si biir këram. Am na wala amul? Yooyu yëpp mën nañ see waxtaan. Amul dara lu téere yi wax ne Limaamul Mahdi bu ñëwee noonu lay mel, te kii ñuy wax ne Limaamul Mahdi la fii si suñu jamono bi melul noonu. Vérifier la nag, borom xam-xam yi nag dañoo tàmm lu ñu wax ne ñu ne du dëgg te duñu gëstu. Moo tax Libaas nag leexu na leen, jàngkat yëpp leexu na leen, ne leen seet leen seeni téere, Baay Laay feeñ na. Moo tax moom bi mu jëkkee ñëw dana yaa ayyuhal ulamaawu, yéen borom xam-xam yi ñu jiiñ xam-xam, dammu dafaatira, tëj leen seen téere yi. Xat xaana jot na al waxtu, waxtu wi ngeen doon xaar. Waxtu wi mooy lan? Amma yatasaaluun anin naba'il azim allazi hum fiihi muxtalifuun. Waaye bés boobu ñëwee, kallaa sa yaxlamuun, dinañ xam ne dëgg la. Suñu ko weddee nag ba dugg biir bàmmeel, summa kallaa sa yaxlamuun, dinañoo xam ne dëgg la. Gis nga yu bari Yàlla mu ngi wax Alxuraan di feeñal Seydina Limaamu, mais nit ñi mënuñu kaa comprendre. Yàlla bu waxee yaa ayyuhal lazina amanu, jeexul. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm. Lu tax mu tegaat si aminu, gëmaat leen? Kon am na lu war a xew. Dafa wax yaa ayyuhal lazina amanu, mim bi mu maska ka si kaw, jullit yi la démb. Mu waxaat aminu, maska ka si suuf, c'est le futur, ñëwagul. Ñu ne ko lan la ñuy gëmaat? Mu ne billaahi, Yàlla, wa rasulihi, ak ab yonentaam. Su ngeen ko defee, yuutikum kiflayni, ma jox leen ñaari cër. Ñaari cër yi lan la? Suratu Sajda, demal di nga ko gis li may wax. Kon cër bi démb dala koy fay, fay la cër bi. Gis nga, kon loolu mooy ndamal xeet wu ñuul. Loolu moo tax ñu dem ubbee fële si Cambérène pour ziar doom ji, màggal ka, doog a ñëw fii si moom, parce que moo wax loolu: képp ku jaar direct sama baay doo am li nga bëgg, a jaar leen si man ba pare. Loolu tax waa Laayeen di ko def. Loolu tax nga doon laaj ak lan? Waa célébration bi mooy ajibu daa'iyallaahi yaa ma'saral insi wal jinni inni rasulullahi ilaykum. Célébration bi yëpp mooy kaay leen yéen nit ak jinne ñu màggal Yàlla suñu boroom. Laaj nga lu am solo, parce que gis naa ne léegi célébration bi ñi ñuy célébrer cérémonie yi jullit yi dafa bari ay caaxaan, dafa bari am fa torop. Lu ñu koy defee, lekk, naan, sañse, wane seen bopp, loolu lañ koy defee. Te Yàlla ak Baay Laay loolu taxu leen a jóg. Lu leen tax a jóg mooy kalimatu laa ilaha illallah, yëkkati baatab Yàlla bi, parce que Yàlla loolu moo ko manqué si kaw jamono. Boo xoolee yonante yi mu yónni yëpp, dafa yëgul boppam si yonante yi. Moo tax yonante bu ñëw mu alak xeet wa, andi beneen yonanta, parce que la mu bëgg amu ko. Yàlla bu amoon li mu bëgg, benn yonante rek lay yónni, li mu bëgg am ko, àddina bi jeex, ñu topp ko ñun ñëpp. Waaye ñàkk am li mu bëgg moo tax mu yónni 124 000 yonanta si benn baat: tudd leen sama tur, laa ilaha illallah, waskurullaha zikran kasiran. Mu waxaat ko waskuru bukratan wa asilan. Loolu la soxla, laa ilaha illallah. Léegi demal si tànta yi, demal si cérémonie yi, muy Tiwaawan di Tuubaa, fu mu mën a doon, dem fa. Boo duggee si biir da ngay xam ne ñii laa ilaha illallah dañuy wax nekkul si ñoom, parce que dafa jot nag ñu wax ñi ñi dëgg. Gis nga, Yàlla amul benn soxla si nga dajale mbooloo mu bari boole kaak am fo. Fo mi mooy lan? Nga bàyyi jigéen ñi ñuy wane seeni cër dugg si biir jàmmalaay. Nga bàyyi jigéen ñi ñuy bàyyi seeni cër dugg biir Tiwaawan. Nga bàyyi jigéen ñi ñuy wane seen cër dugg biir Tuubaa. Amul benn malaaka buy ñëw foofu, te bu fa malaaka ñëwee yërmande du fa wàcc, ndax malaaka du gis karaw jigéen, du gis yaramu jigéen. Yooyu nag stratégie Iblis la, moo koy def pour nax ñu, ñu bokk si amilatun naasiba, liggéey sonn si torop, taslaa naaran xaamiya.
Parce que waxoon na ko Yàlla, ne woon na ko la aqudanna lahum siratakal mustaqim, danaa leen kaar si saw yoon ba du ñu ëgsee. Foofu la koy jaar. Dañuy sonn ñun ñëpp. Imagine toi tey ñu ne tey dañuy màggal Yàlla wala dañuy màggal yonente bi, jàkk Yàlla ootey nodda yuuxu ne hayya ala salaati, demuñu sa jàkka ja, ñu continuer lañ doon def. Est-ce que li ñoo def baax na? Yàlla ji leen andi fii xamu leen ko sax, parce que lii lu ma bëggoon a wax la lu yàgg, mënuma kaa wax. Jullit nañu xoolaat seen boppa, jox Yàlla gëddaam. Wa maa xadarullaaha xàqa xadrihi. Yàlla nañ ko jox place am. Limaamul Mahdi nag loolu moo ko andi, loolu mooy mission wam, pour ñu kel na la Yàlla. Bul fàtte ne si ay jullit la ñëw. Limaamu ñëwul si ay yéefar de, ay jullit la fi fekk. Mais jullit yi nañ doon jaamoo Yàlla du noonu. Moo tax mu ne leen du noonu, faxtadu bii, roy leen si man, ngeen xam ni ñoo jaamoo. Ñu ne ko nan? Mu ne bi xawli, ni may waxe, wa fihli, ak ni may jëfe. Ñun nag léegi waxi Baay Laay waxuñu ko, jëfi Baay Laay jëfuñu ko. Waxi Baay Laay mooy laa ilaha illallah, jëfi Baay Laay mooy sellal. Wa ma umiru illa li yahbudullaha muxlisina lahu diina xunafaa. Ñu ne ko nuñ koy defee? Mu ne wa yuqimu salaata wa yuutu zakata wa zalika, loolu ma leen digal, diinul qayyima, mooy diine ji jub ji si man, ku ko deful bokkoo. Léegi nag ñu ngi jaamu Yàlla mais sellaluñu ko. Imagine toi tey dañoo doon taxaw si bunte yi, jigéen ju ñëw sa yaram di feeñ, ñu ne la oñee ko, doo fi dugg. Mais demal, greffage yaa nga fa, fanta yaa ngi si kaw, wallahi al azim duñu fa am dara. Moo pare nag lu leen neex nañ wax, mais Yàlla moo moom dëgg. Parce que tey yéen a ma jox micro, bu ma toogee di wax lu leen neex day mel ni kon man naa feex la. Occasion bi a ngi soog a ñëw nag, nañu jox Yàlla dëgg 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 darajaam, parce que moo moom asamaan, moo moom suuf, ngelaw li ñoo nokki moo ko moom, tànk yi ñoo yëkki di ko dox moo ko moom. Parce que ñun lu ñu am toxique la ñu am, ñun ñëpp toxique la ñu am, mais Yàlla moo am oxygène. Tey moo ko neex mu jox ñu oxygène, ñu dajaloo fii di yuuxu rek, mais bés booy génn àddina oxygène am da koy nangu. Bu ko nangoo yow sa toxique rek ngay génn. Moo tax nit buy dee day génn rek, waaye du xëccaat mukk. Waaw, léegi nag loolu lu la siy dimbali mooy kalimatu laa ilaaha illallaah na bari. Iblis xañ na la ko léegi, wala nee na sax boo koy def doo ko defee comme ni ma ko bëggee man Yàlla. Wax na dëgg. Imagine toi tey bu ñuy sikkar laa ilaaha illallaah foog ñu dugal si mbindeef. Laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu la wax, moom kese. Kii tax ñuy wax moom Seydina Limaam masul zikkar benn baatab laa ilaaha illallaah dugal si kenn. Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, ku si ne kenn newu si. Te boo xoolee la ni mu ko sikkar yëpp mooy penku, saw, ndijoor, càmmañ. Lu fa mën a jógee da nga see mucc tànk yaa ngi koy sikkare ni mu koy sikkare. Bu njëkk bi mooy laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, mucc nga. Mais Iblis loolu lay bañ. Moo tax ñun du ñu am dara. Sellul boobu ba léegi ñu ngay ñaan, problème yaa ngay gën a bari si biir Sénégal. Lu tax? Parce que am oto bu rafet, am jabar yu bari, compte bu fees del, nga toog nit ñi di la fóonal say loxo, defe nañ ne loolu mooy jaamu Yàlla. Déedéet. Seydina Limaamu moo ëppoon ku am, kuy am alal moo la ko ëppoon, waaye masul tardé jàkk, moo mas a jiite ñëpp te daawul julli si basang, si suuf lay jullee. Gën ñëpp, masul toog si fauteuil, si suuf lay toog. Waaye boo waxee ñu ne jamono moo ko laaj, il faut ñu tabax ay étage nangam, wax a wax a wax a wax. Déedéet. Boo demee si téere yi dañuy wax ne dëkk boo dugg a gis tabax yi, étage yi di xëccoox jàkka ja ab kawawaay, ñooñu santuñu Yàlla. Tey boo duggee biir Laaya da ngaa laajte jàkka ji fu mu ne, ndax tabax yee ko sut. Kon néegu bi Yàlla bi ñu jël suufeel ko, yëkkati seeni néeg, moo lay xamal ne laa ilaaha illallaah nekku fa. Nañu wax dëgg, parce que tey bi ngeen ma joxee micro bi, malaaka yaa ngi naan tey nañu xool oustaz Ngagne lan lay waxee, ndax borom bi lay siggal wala day wane xam-xamam wala day wax lu ñi ko jox micro bi lu ko neex. Déedéet, man ku ma jox micro bi, Yàlla sa borom laa lay wax, ndax moo ñu may li tax ñu mën a lekk mburu wala lekk ceeb wala yépp moom la. Fal yanzurul insaanu ila taamihi, na doomu aadama xool li muy lekk. Annaa sababnaal maa sabban, man Yàlla maa wàccee ndox mi mu taw ba loolu génn. Summa saxaxnaal arda saqan, ma génn suuf si toj ko, li nga bëgg a lekk génn si biti. Defoo ko fa, sa baay defu ko, man maa ko fa def. Ñu ne ko Yàlla lan la? Mu ne la raisin nga fa, ñàmbe nga fa, pataasa nga fa, banaana nga fa, lépp loo bëgg man Yàlla maa la ko defal, du yow yaa ko def. Kooku Yàlla Limaamu nag kooku lay feeñal. Occasion la, parce que yaa ma wax la mission bi la mission bi mooy feeñal Yàlla. Amul dara lu mu bëgg a feeñal, Yàlla kese la bëgg a feeñal. Yéen tamit li ngeen def nii pour feeñal Yàlla la, parce que si YouTube bi ngeen ko bëgg a dugal. Yàlla na leen si Yàlla fay. Occasion la.
Waaw, mu ngoog.
Boo ñu doon jox yóbbal.
Yóbbal bi may jox jullit yi mooy ñu tuub rek. Tuubu fii kulli xiinin. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa innal mawta yatlubukum kulla xiinin. Da leen tuub jamono bu nekk, ndax dee mu ngi leen topp guddee bëccëg di leen seet pour rey leen. Tey ñi ñëw appel ñëpp, am na si ñoo xam ne ñii dee ngi leen topp. Wallaahi, wallaahi, wallaahi. Doo xam ne kan la si. Man naa am sax ba man mii la, bu ma tegee micro bi dugg mu dal sama kaw. Moo tax bàyyi leen, dee leen tuub jamono bu ne, ndax kuy tuub jamono bu ne, dee bu lay jël te day fekk na say bàkkaar jeex. Yóbbal bi loolu la. Ne ñëpp delluwaat si Yàlla, tuub, boole ka sellal seen jaamu Yàlla. Mu wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jéggal ñëpp bu dëngee si ki doon jéem a leeral la, bu jubee nag ñu xam ne Yàlla borom bi la tabaaraka wa taala. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal jàmm. Kër yi ngeen wàcc tamit, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, def fi xéewal. Képp ku fi ñëw dal fi tamit, Yàlla na la Yàlla jéggal say bàkkaar, teggil la bépp ay aajo, defal la bépp aajo boo am, fajal la say aajo, jéggal la say bàkkaar tamit. Jërë ngeen jëf lay.
Àndoon ceeg Sangap TV ak Mak Pro.
Naka?
Sangap TV ak Mak Pro TV.
Waaw, nee na ma gërëm Sangap TV ak Mak TV, xaw ma man xam nga rek. Makro TV, ah. Waaw, xanaa yooyu yu bees la. Waaw, Yàlla na leen Yàlla def ba ngeen dem ba am seen télé bopp, am seen li seen mébét, yéen a ko xam, Yàlla na leen ko Yàlla defal, ndax borom jëmm ji, jëmm ji di seen Limaamu, bésam lu su waay def rek Yàlla dina ko fay. Nee na ku ma lebal ker, man guddi laa lay fay. Waaw, kon lebal ngeen ko nag, lii da ngeen ko bëgg a tasaare pour nit ñi xam kan mooy Limaam. Yàlla na leen si Yàlla fay, te fexe déwén di ngeen gis li ma wax bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf, Laay Matar.
Fan nga tudd?
Khadija.
Khadija, fan nga jógee?
Géejawaay.
Ñaata at nga ñëw ci jàng ci appel bi? Ñaata
Ren 4 ans, 4 ans si ren.
Lan ngay yëg bu nga ñëwee ci jàng
Dëgg Yàlla, mbégte rek, wax dëgg Yàlla. Parce que Tijaan la, mais tamit dama samay mbokk ay Laayeen lañ, ay Lébu lañ aussi, moo tax à chaque fois dañuy sawar pour ñëw fii.
Kan nga àndal yow kese yow ñëw wala?
Man ak samay cousin laa àndal ak samay xarit, ñoo ngi ni taxaw.
Lan ngay sàkku si fii bi nga ñëwee?
Ah, di sàkku Sénégal jàmm yàgg fi rek. Ah, Yàlla defal ñu dëkk bu naat rek, macha Allah. Merci.
Merci beaucoup.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Nan nga tudd, papa?
Man Madiop laa tudd, Madiop Laay Sey.
Fan nga jógee?
Maa ngi dëkk Amoo 4.
Amoo 4.
Waaw.
Tey ñëw nga ci appelu Seydi Limamou Laye. Léegi ban yëg-yëg nga am?
Waaw, sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di wax bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina shaytaani rajim, la xawla wala quwwata illa billah. Ñi ngi sant Yàlla bu baax te di am mbégte bi ñu Yàlla boolee ci lii, ndax woote bi de fii lañ ko fekk, suñu maam di ko dox, suñu baay nekk ci ba ñun tey ñu ñëw, Yàlla def ñu fekkee ko. Ñaan Yàlla di ko ànd ak suñu njaboot ak ñëpp ak mboolum jullit. Ñu ñaan Yàlla aussi waa ji wàccee jàmm ci réew mi. Réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaan xéewal yëpp yomb. Appel bi ñëpp bég nañu, ñëpp bég nañu, ñëpp bég nañu, wax dëgg neex Yàlla. Waaye moo nañ gën a bég nag, bu ñu sang bégaloon ba ne salaamaaleykum ñaari kaala yi fii, boobaa ñëpp gën a bég. Ñu ngi am mbégte nag ci kilifa yi fi ne, di ñaanal suñu waajur yi, njabootu Baay Laay gi ko nar a taxawee, muy waa maam Bakar, maam Babacar yi, Yàlla may leen jàmm te may leen kattan, ñu yàgg fee taxawee, yàgg ko ànd ak ñoom. Te di bég ci yéen tamit, di leen masawu coono aussi, di leen masawu coono bu baax a baax, ndax li ngeen def yombut, liggéey bi ngeen def yombut, ndax lii ku bëgg coiffé mbooloo mi yëpp, il faut nga yëg ay coono coono, il faut nga yëg ay coono coono.
Man maa ngi tudd Kumba Laay.
Yow daal fan nga jógee?
Kumba, man maa ngi jógee Medina. Medina laa
jógee. Medina ñëw ci 142e
appel Seydina Limaamu alayhi salaatu Mbégte ak kontaante rek.
wa salaam. Lan mooy sa yëg-yëg?
Ak waa ñi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu koy fekkee ay déwén yu déwén. Koy fekkee ay at yu bari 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 ci barke Seydina Limaamul Mahdi ñu yaakaar tey ak ëllëg.
Kan nga àndal?
Ah?
Kan nga àndal?
Maa ngi àndal ak sama ay xarit, samay am di jàmm, samay mbokk. Waaw, di am yëg-yëg bu fort daal, bu contentement bu fort ci bésu Maam Baay Laay bi.
Léegi bi nga ñëwee, ñaata at nga commencé ñëw fii?
Yàgg na, boobu maa ngi nekk xale. Yàgg na torop sax, loolu fàttalikootuma ko sax, ndax may tuut tànk ba tey. Waaw, maa ngi ñëw fii.
Waaw. Léegi lan ngay sàkku ci bis bi? Ak béréb bi nga xam ne ñëw nga fi.
Ah, ñu ngi sàkku rek waa ñaan, di ñaanal réew mi, Yàlla def fi jàmm, def fi salaam. Waaw, ñu ngi ñaanal ñëpp daal, ñu ngi ñaanal ñëpp, ñu ngi ñaanal ñëpp.
Jërëjëf yaa
booy. Ok, Laay Maxtaar, jërëjëf.
Ça va bien.
Nan nga tudd?
Awa.
Waaw, fan nga jógee?
Yëmbal.
Tey yaa ngi jógee Yëmbal ñëw fii ci 142e édition appel Limamou Laye, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, kontaan rek, comme d'habitude rek. Kontaan nañ lool, appel moom chaque année day gën a neex.
Léegi lan ngay sàkku si tey bi nga ñëwee?
Waaw, di sàkku ñaan rek, dëkk bi am jàmm, ñëpp am jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Nan naka nga tudd?
Abdou Sow laa tudd.
Abdou Sow la, fan nga jógee?
Malika, maa ngi dëkk Malika.
Léegi ñëw nga tey ci 142e édition appel Seydi Limamou Laye, léegi ban yëg-yëg nga am?
Sant Yàlla bu baax, ndax 2 at a ngi nii corona bi tax na defuñu ko, waaye dañuy am mbégte ak kontaante, ndax Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam dafa woote bésam bi, muy bés bu tedd bu sell. Yàlla dogal ñu gëm ko, te Laayeen lii mooy mbégteem. Laayeen bés bu nekk dafay appel, ndax bés bu nekk la ko Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam digal sa lay nekk, di tudd Yàlla fu mu mënti nekk, di wéttala ko Yàlla fu mu mënti nekk, parce que loolu la ñu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam digal. Ñu gëm ko lool, gëm ne mooma démb, gëm ne mooma tey, ndax Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wa salaam dafa wax ay waxam ba pare garanti ko. Na mu ko garantee mooy: ajibu daayallaahi saa may ni inni rasulullahi ilaykum. Mu ne lii ma wax, képp ku ko wax te sama boroom wax loowu la ko, doo fi sax, suuf dina la lekk. Kon moom dafa garanti waxam. Seydina Limaamul Mahdiyu amul photo, amul dessin. Ñu xam ne tamit Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam amul photo, amul dessin, te dane mooma. Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam jàngul, bindul. Loolu it réew mi dañ ko war a xool. Bay Laay jàngul, bindul, ku dul moom jàng nga. Seydina Limaamu jàngul, bindul, amul netaal, amul photo, amul dessin. Mu waxaat ne Yàlla moo ma yónni, lii ma wax ku ko wax te suñu boroom wax loowu la ko, danga koy gis. Kon dafa garanti waxam, muy woote bu wóor. Mu am Mahdiyu, am Seydina Isa alayhi salaatu wa salaam, moo xam da koy jur wala mu nekk surgaam. Naka téere ya waxoon noonu la amee, muy kayfa antum iza nazalat ibnu Maryama fiikum wa imaamukum minkum. Loolu moo fi nekk. Yàlla dogal tey muy 142e. Ñu ciy sant Yàlla bu baax, di si am mbégte bu baax. Yàlla nañu Yàlla may ñu koy teewe ay ati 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 at, ñuy am kontante bu baax lay Maxtaar.
Ku wax appel bi, wax jeunesse bi, ban njàngale la Baye Laye def ci wàllu ndaw ñi ak fi jamono toll léegi? Nga dellu si ci njàngale Baye Laye ci ndaw ñi fi jamono toll nii.
Li Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam digle ci ndaw yi, muy ndaw toujours dafa war a xool fi ay waajuram teg seen tànk. Li ñu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaam digal mooy ndaw da nga war a bëgg Yàlla, xam ne Yàlla moo bind say waajur, moo tax ngay lekk di naan, parce que Yàlla moom moo lay wërsëgal. Nga xam kan mooy sa boroom, nga xam nan nga war a doxalee sa digganteeg sa boroom, mooy ngay xëy suba di julli, di jaamu Yàlla, di déggal say waajur, comme ni Seydina Limaamu alayhi salaatu wa salaam diglee si loolu, muy topp say waajur ak ni nga war a toppee suñu boroom. Xale bi si loolu la war a tënku. Su ko defee dina am ak njub te dina teg tànkam ci siraatal mustaqim.
Waaw, tey comme ni nga ko waxee mooy 142e édition bu appel Seydina Limamou Laye. Léegi ñun ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyee ko fu nekk di ñëw.
Waaw.
Nan ma war a nekk seen comportement ci bërëb bi?
Seen comportement si béréb bi mooy ñu xam ne Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu Yàlla wërsëgal. Si ku xam nag ak ku xamul, mais moom la ñu Yàlla wërsëgal, moo tëdd fii. Soo fii ñëw na nga set ci sa yaram, waaye lu jiitu ngay set si sa yaram, na nga set ci sa xol, nga set ci sa yaram ba mën a sàmm yére bu weex.
Nga moytu jëw, nga moytu fen, nga moytu naaféq, nga moytu rambaaj. Li la fi indi muy jaamu suñu boroom ak sell ak wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw. Léegi looy dénk ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi fi di bëgg a topp Yàlla, su seen waajur yi nekkoon ñi xaw koo réere, loolu ñu di dénk?
Waaw, nit ku ne muy ndaw, dara du wees ci àddina. Nit toujours dafa war a xool rek fi ay waajuram teg tànk, mu tënku si loolu. Parce que yow bu dee doomu jullit nga, war nga moytu tux, war nga moytu naan, parce que yooyu yëpp da lay yàqal. Nga xool yow ne jullit nga, jullit bi nga doon mooy ngay julli, parce que loolu mooy wane ne yow mii jullit nga. Waaw, ba pare it alxuraan war na jiitu si yow. Kon parents yi war nañuy xiirtal seeni doom ñuy jàng alxuraan, parce que boo jàngee alxuraan mu jiitu si yow, amaana doo dugg si yenn yi. Yow xale bi, Yàlla mën na la sàmm su.